WPAT.
The views and opinions expressed in this program are those of the producers, hosts, and sponsors of this program, and not of the station or the station's owners.
Programme bi, ki leen koy indil mooy Omar Moustapha, di si ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT 930 AM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy Denc Réer, di ko ànd ak Cheikh Mbacke Sakho fii ci WPAT 930 AM. Ngeen koy ànd ak Omar Moustapha Mbow fii ci New York City ci WPAT 930 AM. Di leen di fàttali daara internat moderne bi nga xam ne mi ngi foofu si Mamel, te Cheikh Mbacke Sakho jiite ko, di ci def liggéey bu am solo. Ñi ngi jàngale foofu franco arabe, di jàngale alxuraan bu sell, di jàngale anglais aussi. Am nañu ay programme yu bëri yoo xam ne képp ku nga xam ne da nga am sa doom foo mun a nekk rek ci diaspora bi wala Sénégal, boo buggee yóbbu sa doom foofu pour mu jàng, dinañu ko teg ci ay conditions yu am solo. Ba pare dinañ ko jàngal jàng bu sell. Bu fekkee ne tamit da nga bëgg moom mu nekk foofu di fa fanaan, bon, mun na nekk. Bu fekkee ne tamit da nga bëgg muy dem di jàng di wàcc di ñibbi tamit, mun na nekk. Bu fekkee ne tamit da nga bëgg muy jàng di yandu aussi tamit, loolu mën na nekk. Képp ko nga xam ne bëgg nga am ay renseignements yu leer foofu ci internat bi, mën nga woote ci numéro bi nga xam ne mooy numéro internat bi: 77 369 00 00, 77 369 00 00. Képp ko woote ci numéro boobu rek, di nga mën a am bépp info bu jëm ci wàllu internat boobu nga xam ne mi ngi foofu ci Mamel ci Dakar. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali toujours, di fàttali suñu bopp, képp ku nga xam ne da nga am looy laaj di ko jëmale ci sa wàllu diine, loo bëgg a xam, képp koo xam ne moom ngay laaj rek, ku mu munti nekk, moo xam imaam la, moo xam sëriñ la, moo xam ku mu munti doon, bu ñu leen di tontu, dee leen di laaj loolu ñu leen di tontu, fan la ko sunu borom bi tabaraka wa taala wax, si ban soraat la nekk. Bu fekkee ne wax nañu loo xam ne dafa bokk ak li nga xam ne sunu borom bi tabaraka wa taala daf ko wax te mu nekk ci alxuraan, ngeen xam ne loolu waxu sunu borom la, dañ ko war a jëfe, dañ ko war a topp. Bu fekkee ne nag dañ leen indi ci ay kutubu sita, ci ay xadis, wala ñu leen di wax ay waxu maam diw wala imaam diw wala yu mel noonu, bu boobaa moom ngeen xam ne loolu moom seen waxu bopp la. Waaw, loolu du sunu waxu, du waxu sunu borom bi tabaraka wa taala, ndax borom bi moom lépp lu mu ñu wax, lu ñu tere mi ngi ci téere bi, lépp lu ñu digal tamit mi ngi ci téere bi. Cheikh Mbacke Sakho, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw kay, macha Allah, waaleykum salaam Omar Moustapha. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, alhamdulilah, di kontaan bu baax ci maanaam ci émission bi, ndax Yàlla dogal na xaw nañ ko gëj a def tuuti.
Dëgg la.
Mais nag lépp sant Yàlla, macha Allah, naan considéré ba ko may vacances peut-être. Waaw, parce que boobu mu ngi tombeek ñu waroon dem Gambie. Mais quand même, macha Allah, sant Yàlla, di la jaajëfal lu bare bare, macha Allah, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañ koy déglu tout le temps, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Cheikh. Xam nga maa ngi koy wax gars yi toujours rek, nee naa leen bon, bu fekkee ne Cheikh yitte yi daf ko jàpp moom, amul benn problème Cheikh, parce que émission bi moom mi ngi continuer, parce que nee naa la xam nga li nga fi liggéey dafa am solo, macha Allah Cheikh. Ba pare Nihma TV, njariñ lu bëri mi ngi fa, loo xam ne comme li ma wax toujours rek Cheikh, bagage yi moom mi ngi fi. Waaw, bagage yi moom Cheikh mi ngi fi. Boo duggee Nihma TV daal, di ko fàttali gars yi, lépp lu nga xam ne daal bëgg ngeen ko xam ci seen diine, ci cause bu mu munti nekk rek, macha Allah, bu ngeen duggee Nihma TV moom di ngeen fa mun a am, di ngeen fa mun a am, di ngeen fa mun a dégg lépp lu ngeen bëgg a xam ci seen diine. Waaw, loolu moom mu nekk liggéey bu am solo Cheikh. Loolu kon xam naa moom laay wax suma gars yi. Cheikh, demoon nga Gambie seeti sunu mbokku Gambie yi foofu, mbokku muslim yi, ñu gis ne def nga fa tamit ay waxtaan yu am solo Cheikh. Xam naa ne daal mbokk yi moom ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi ko doon topp aussi. Voilà, di ko rafetlu, di ziare mbokku muslim yi nga xam ne ñu ngi Gambie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi rafetlu aussi taxawaay bi foofu, Cheikh, vraiment am na solo.
Macha Allah.
Waaw, am na solo, Cheikh, ñu ngi nuyu gars yi nekk foofu yëpp.
Wax dëgg Yàlla. Te it ñoom aussi ñu ngi topp émission bi aussi.
Dëgg la.
Ndax même am na benn kilifa, Yàlla dogal na benn mbokk muslim la, mag la aussi. Kilifa la foofu. Moom rek moom ma doon wax loolu bi ñuy waxtaan, moom mooy tudd émission bi, day wax ne émission bi da ko bon, du moom da koy déglu, da koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Di expliquer surtout ci affaire li ñuy wax xale bu judduwul ci yoon. Te soo xoolee li gars yi di wax loolu, soo xoolee émission bu mujj bi rek, daanaka ci sujet boobu la. Émission boobu sa Yàlla dogal na ñoo ngi koy publier waat semaine bii passée rek, ñoo ngi koy publier waat ci chaîne bi, benn partie bi.
Dëgg la.
Parce que émission la boo xam ne c'est extraordinaire.
Oui.
Man mi déglu naa ko ma mercredi bi passé, maa ngi ko doon dégluwaat. Ginnaaw gi sax moo taxoon ñu def extrait boobu, publier waat ko. Yàlla dogal na tey jii ci guddi gi presque ay 4 heures, 5 heures, maa ngi ko doon dégluwaat.
Macha Allah.
Mais wax dëgg Yàlla, maanaam li ci nekk ci jàngat. Xam nga, des fois alxuraan doo comprendre, yow da ngay dugg ci benn sujet. Mais soo ci duggee, ni porte yi di ubbeekoo, yow mii wax sax, yow da ngay gën a jàngaat ci alxuraan, da ngay gis ni maam mbir yi interconnecté woo ci biir mbir yi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax sax keroog ma jëlaat ko, publier waat ko, parce que damay gis ne lii, maanaam nit ñi war nañ ko gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw, surtout soo xoolee émission bu mujj bi, dañoo laal sujet boo xam ne maanaam problème mu société la. Mais soo xoolee bi Yàlla dogalee ñu dugg ci keroog, macha Allah, vraiment moom képp ku ci dem, nee naa Yàlla dogal na sax maa ngi gis benn mbokk muslim ci fan yii rek. Moom ma doon wax ak ñoo xam ne benn groupe bu mu bokk. Mais soo dégloo maam audio yi mu def, nga bàyyi xel émission bi ñu defoon, da ngay gis ne ma émission bi def na FM en réalité.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que day dugg ci ay sew-sew yoo xam ne, comme li ñuy wax enfant adoptif, li ñuy wax ak ñoom li ñuy wax comme l'enfant naturel, li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon ak doom boo xam ne dañ ko adopté, comme ci histoire Zayd bi. Da ngay gis daal, macha Allah, affaire yi sant Yàlla, mais lépp sant Yàlla daal, macha Allah.
Dëgg La, dafa am solo, Cheikh, dafa am solo de. Am na am na Am na solo trop.
Non, weesu na loolu, weesu na loolu. Weesu na loolu.
Am na solo trop.
Weesu na loolu vraiment. Mbir yi moom, li may wax daal, sant Yàlla rek, ndax xam ne Yàlla mooy doxal ay mbiram. Yàlla mooy organiser ay mbiram. Daanaka moom daal sant Yàlla, sant Yàlla, vraiment kontaan bu baax, di rafetlu yow it, comme ni ma koy waxee tout le temps, sa taxawaay.
Dëgg la.
Di jaajëfal suñu mbokk muslim yi fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di jaajëfal suñu mbokk muslim yi nekk Gambie. Ñoom it vraiment nit ñu engagé wu lañ, ay nit ñu jàmbaare. Biñ demee Gambie, wax dëgg Yàlla, taxaw gi nga xam ne maanaam na nga xam noonu lañ taxawee déjà. Ça veut dire que bi ñuy ñëw, maanaam gàttandu bi ñu gàttandu diirant liñ fa nekk.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, taxaw bi ñu taxaw maam moom am na solo. Jàpp na sax yow nekk gi nga fa nekk. Ñoom loolu yow la nga fay def sax wala loo fay dundee sax, pour ñoom la war ñoom. Waaye teguma loolu, waaye su ngeen gisee sax ni ñu organiser voyage bi, ça veut dire que loolu sax laa doon bañ.
Dëgg la.
Mais en réalité ñu nekk ay nit ñoo xam ne Bëgg lu baax.
Nit yu baax lañ.
Nit ñu am pas-pas. Nit ñu sawar ci lu baax.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo xam ne daanaka yàgg naa déggante ak ñoom depuis des années, ñenn ñi. Ñenn ñi yàgg nañ déggante, mosuñoo gisee ak sama yaay ji, macha Allah, Fatou Diallo. Maa ngi koy nuyu moom.
Dëgg la.
Baay ji foofu, Babacar Seck. Di nuyu Amadou Petit Niang, ay Mufti Bari Cek bi, ay Modou Diankha, sëñ Modou Cissé.
Dëgg la.
Ak c'est ça, sëñ Modou Cissé, ma sëñ Modou Cissé ak soxnaam ak Fatou doomam. Ju baam ay affaires yu macha Allah, gaa yëpp foofa, ay Knowledge is Power, ay Keba Prince Home, ay Alassane, ay Baye Serigne Cissé nante, bëri nañ, ah, bëri nañ, macha Allah, Amadou Petit Niang ak soxnaam aussi.
Dëgg la.
Macha Allah, vraiment, ak mbokk yi nga xam ne sax soo xoolee depuis des années lañ ma waxoon ne ma saa yooyu bëggee ñëw Gambie, Dinañ la xoolal, dinañ la jox foo mën a dal nangam. Bi ñu waree dem ñu wax leen ko, ñoom it ñu joué ci rôle bu am solo, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment daal affaire yi moom macha Allah quoi, sant Yàlla, di rafetlu lépp, di nuyu tamit Malick Diallo. Malick Diallo mooy foofu ci Gambie.
Gambie, ok.
Ak it xaritam Doudou Sarr, moom it doon nañ déggante depuis des années.
Macha Allah.
Mais wax dëgg Yàlla ay mbokk lañ. Bon, li olof di wax, ku lim juuma.
Ku lim juum gars yi.
Macha Allah, ku lim juum avec Kébé, ñoom ñëpp maa mënuma lim ñëpp. Mais wax dëgg Yàlla vraiment
ku lim juum parce que da nga dul matal, Cheikh.
Macha Allah.
Ku lim juum parce que da nga dul matal. Am na solo, am na solo. Am na suma gars yi ma doon yóbbante. Ñi ngi naan ma mais Omar Moustapha, waxal Cheikh ne ko ba muslim yi jigéen yi moom ñi ngi teewlu foofu si Gambie. Ma ne ko ah waaw, loolu comme yóbbante la.
Ah, ñu ngi teewlu de, parce que gars yi ñu ngi fépp en réalité.
Waaw,
ñu ngi
ma ne ko daal.
Non, fépp la, fépp la, fépp la.
Waaw, comme
moom laa wax yenn gars yi quoi, am na benn mbokk bi tooñ di wax naan moom nee daa bëgg ñaar lu soxna.
comme
Ma ne ko yow gars yaa ngi bëgg benn, amaguñ benn, yow ngay wax ñaar.
Waaw.
Ma ne ko da ngay bàyyi ba gars yi am seen benn ba pare.
Waaw, am seen benn ba pare.
Non mais muslim yi nag quand même ñu ngi fépp.
Waaw, macha Allah.
Ñu ngi Gambie, ñu ngi Sénégal.
Macha Allah.
Bitim réew, waaw, fépp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi. Daanaka foo dem di nga leen fa fekk. Te it loo xam ne nit ñi wax dëgg Yàlla dañuy gën di ubbeeku, di gën di yeewu, affaire yi di gën di yaatu. Waaw, te wax dëgg Yàlla même maam soo xoolee même bi ñuy def anniversaire chaîne bi, daanaka su may lim émission yi rek fi ñu jaar ak di lim nit ñi nga xam ne participé nañ ci liggéey bi, à chaque fois da ngay dégg ñu naan ak Omar Moustapha. Donc da ngay xam ne yow it vraiment yow it joué kii, yaa ngi joué sa partition bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi joué sa rôle bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Te loolu tamit vraiment wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi ci kontaan bu baax, di ci bég bu baax te di ko rafetlu. Macha Allah, di sant Yàlla daal, di sant Yàlla vraiment, mbir yi am na solo wax dëgg Yàlla.
Oui, alhamdulilah Cheikh, ñu sant sunu borom bi tabaraka wa taala ba pare, yow tamit di la sant Cheikh, ndax affaire bi yow la Cheikh, macha Allah. Voilà, xam-xam bi rafet na te vraiment yëwan nga si torop aussi, yaa ngi partagé di ci sonn daal di liggéeyal sunu borom bi tabaraka wa taala. Yow daal Cheikh, di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal muslim yi, ku nekk daal yaa xam li nga bëgg, Yàlla ñu ko sunu borom bi tabaraka wa taala defal. Waaw, te mu nekk njariñ. Mais Cheikh, xam naa ne Cheikh, kon xam naa ne rek xam nga dañ olof yi dañuy wax ne lu xew di jàmbat. Waaw, mais xam naa Cheikh, félicitations si Coupe d'Afrique des Nations, Coupe d'Afrique bi nga xam ne temps yi moom gis naa ne fi mu nekk nii dëkk bi dafa mel ni Cheikh, Lions yi yëngal nañu ko.
Ah non, yëngu na moom.
Waaw, dëkk bi gis naa ne affaire bi am na solo, mais Waaw, am na solo, mais xam naa ne Cheikh, léegi yow sa jàngat rek si Coupe d'Afrique bi, bon, ak situation yi ni mu demee foofu, xam naa ne du affaire u thème bi sax, mais comme ñun xam nga ñun moom Cheikh, xam nga football moom.
Ah non, vraiment. Non, mais c'est normal,
xam nga ñun xam nga.
Suñu wax diine ak jamono.
Waaw, xam nga ñun, xam nga comme li gars yi di wax, ñun ay boy town la ñu quoi Cheikh, xam nañu football.
Non, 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 mais quand même, mais léegi sport, sport.
Voilà, Waaw, xam nañ ni mu demee, voilà, justement.
Ah mais c'est normal, c'est normal.
Voilà. Oui, justement.
Wax dafa am solo ah.
Voilà.
Wax dafa am solo. Parce que tamit wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Man non, mais football c'est extraordinaire ah. Ça veut dire que surtout ci maanaam ci maanaam ci final bi. Man sama bopp dama ci jàngaat lu bare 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 bare.
Voilà, Justement, surtout final bi, ouais.
Maanaam ci àdduna Yàlla ni mu organiser mbir yi, maanaam xam nga des fois damay wax loolu quoi, dafa benn affaire bu doy waar bu ma ci gis. Mooy des fois da ngay gis nit fi Yàlla dogal mu juddoo fa, wala fi Yàlla dogal mu dëkk fa, wala fu Yàlla dogal mu cosaanoo fa. Des fois nañuy dundee mën na koo bañ a neex. Xam nga xam nga li ma wax.
Waaw.
Maanaam nit, maanaam fa mu juddoo wala fa mu cosaanoo wala fa mu dëkk. Maanaam yenn doxalin yi sax mën na ko bañ a neex moom ci boppam. Mais gis nga football yi ci ngay xamee ne loolu en réalité lu mu la naqari naqari ak it loo ko sori sori ak lu mu la sori sori ci cosaan, Maanaam am na lu lié ak foofu.
Dëgg la.
Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel li may wax.
Waaw, maa ngi bàyyi xel, Cheikh, mais xam naa boo ko gënee mën a kii rek mu gën a.
Maanaam par exemple, yow mi nekk États-Unis, man mi nekk Sénégal. Ki ay waajuram cosaanoo Sénégal, ak ki nga xam ne sax xëy na maamam moo cosaanoo Sénégal, ak ki nga xam ne dafa dëkk Sénégal, yàgg fi, dem ba jàpp na fii la bokk. Tamit dëgg. Waxuma ñi nga xam dañ fiy nekk ni mel ni dañuy jouir ci réew mi te bëgguñu waa réew mi, waxuma loolu de.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam xoolal par exemple ñu mel ni ñi ñuy tuddee comme naaru libanais yi fii Sénégal. Ma jox leen comme exemple, ma xam ne seen i maam maamaat, am na ci ñoo xam ne seen maam yeeg seen baay yëpp fii lañ judd.
Foofu lañ juddoo waay.
Teewul sax maa taxul sax ñu jaxasoog les Sénégalais dëgg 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 ci benn anam bi ci ñenn ñi. Ci ñu ci ëpp, maa ci ñu ci ëpp. Waaye da ngay gis football bi, maanaam day maanaam ni muy doxee ci kenn ku ci na ci ñoom, moo xam yow mi nekk foofu, ñun ñu nekk fii, ñi nga xam ne maanaam seeni waajur ñoo fi, ñi nga xam seen waajur ñoo nekk ay Sénégalais, xëy na ñu nekk ay métis wala ñu juddoo ci yeneen barab, wala sax amaana xamuñ Sénégal, mais nga xam ne seen waajur fii lañ bàyyi ko. Maanaam fibre boobu di yeewu ci ñoom ci situation yu mel nii, lu mel ni Coupe d'Afrique bi, final bi, yow dafa am leneen lu mu lay jàngalaat.
Dëgg la.
Maanaam yow foofu loo ko sori sori ak looy blâmer yenn yi du mu mën a doon, am na loo xam ne su yëngoo dootoo moom sa bopp. Xam nga li ma wax wala?
Non, xam naa li nga wax, waaye xam naa li nga wax bu baax, Cheikh.
Te Yàlla dogal soo xoolee final bii nii, xam nga man dama bokk ci gars yi nga xam ne bu njëkk ba dañ daan seetaan équipe nationale Sénégal, ñu daan rusloo bu njëkk ba, ba dem ba léegi nag bëggatuma seetaan.
Dëgg la, Cheikh.
Man damaa bokk ci gars yi fi mu toll nii depuis des années, même bi ay 2021, année 2025 bi. Keroog rek di Yàlla dogal Sénégal di football, maa ngi waxtaan ak benn mbokk bu nekk fële côté Amérique. Moom laa doon waxtaan ak téléphone, mais léegi boobu waa kër gi ñu ngi ci suuf, man maa ngi taal ordinateur bi fii di xool match bi ci YouTube bi. Léegi damay dem xooli leneen, su ma déggee nit ñi coow, ma dem ca match ba fa am.
Xool quoi.
Léegi nag bi ma xoolee ñu ne seen ma dégg yuuxu, ma dugg, ma gis Sénégal dafa dugal but, gars yi bañ ko. Ma toog tuuti, ma gis ma gis ñu may ñu ne penalty. Am na benn mbokk muslim boo xam ne sax ci vidéo témoignage bu moom laa waxal léegi, ginnaaw gi dama ne ko xam naa nañ bàyyi ba ci kanam. Léegi moom foofu lañ raccroché, ndax boobu bàyyi naan ñii dañoo miin. Maanaam di ñu wut a sacrifier ci ay détails wala ñu ne pays bi moo organisé match bi. Maanaam léegi dañ leen jàppal tànk wala nangam. Yow da ngay gis yow sa bopp da ngay mujj mer, yow sa bopp da ngay mujj tàng ci yenn doxalin yi nga xam ne moom la ñuy doxee.
Yeah, dëgg la.
Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla am na solo di la féliciter aussi, di féliciter Sénégalais yëpp. Vraiment di wax ne man damay wax ne daal vraiment at yii nii, damay wax ne sax maa ngi koy wax barki dem fii ci kër gi, ma ne même nguur gi fi nekk, ñoom ñu war a bàyyi xel Yàlla lañ, parce que damay seetlu ñoom soo xoolee seeni mbir. Déjà ñoom ni ñu faloo rek. Déjà ñoom ni ñu faloo, soo ko xoolee, damay wax ne ñoom su loolu su leen dolliwul gëm Yàlla, du leen ko mës a dolli.
Non.
Damay wax ne même Coupe d'Afrique bi, soo xoolee final bi ni mu tëddee, damay wax ne yii yëpp ay signe la.
Ouais, signe la, dëgg la.
Maanaam Yàlla dalay wan ne la, dalay ni wan na leen moom moo fi ne. Man maa ngi Sénégalais yu bëri di wax daan maam Yàlla moo wane boppam. Man maa ngi gis ñu bëri di ko wax. Mais en réalité dalay wan mbiru Yàlla. Maanaam lu pexe yi bari bari, lu noon yi bari bari, lu jafe-jafe yi bari bari, Yàlla su nammee mbir am day am.
Day am, voilà, justement, dëgg la.
Te loolu dama koy wax tout le temps, parce que waxoon naa ko ci gars yi bi ñu leen falee. Bi lii barki démb rek maa ngi wax loolu fii ci kër gi, maanaam suñu nguur gi de, suñu dirigeant yi, xaw ma ndax ñu ngi bàyyi xel, waaye Yàlla mu ngi leen di jox ay signes. Maanaam am na ci loo xam ne nit ki soo ko gisee, gisaat ko, Xamal na Yàlla moom ngay jox ay signes yoo xam ne war nga mën a tax nga xam yow dëgg-dëgg lan nga war a dooleel, lan nga war a jox bopp.
Dëgg la. Ouais. Non, mais non, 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 allez-y, allez-y, continuez Cheikh, continuez, fi nga nekk dafa am solo.
Non, maanaam li ma jubloo wax mooy ñoom seen bopp dañoo war a yëg te xam ne fii Yàlla képp moo fi ne. Yàlla képp moo fi ne.
Amul leneen.
Ñu xam les priorités. Mais des fois, comme li ngay wax, xam nga li ngay wax ci li ngay wax maam xew-xewu réew mi. Man damay wax ne damay am benn problème souvent. Man damay gis ne par exemple damay gis ne réew mi, yow da ngay conscient ci jafe-jafe yi nekk. Da ngay conscient ci fi ñu toll. Parce que man am na ci loo xam ne yàgg naa ci wax. Am na loo xam ne yàgg naa di ci def ay vidéo. Da ngay dem ba benn jamono mu mel da ngay am yaakaar. Surtout bi changement de régime waree am. Mais des fois da ngay gis ay pratiques yoo xam ne des fois doo xam. Démb rek maa ngi def benn publication ci internet bi. Lions yi gagné nañ, certes, macha Allah, lu ñëpp rafetlu la, loo xam ne mbégte la ci ñun ñëpp. Mais des fois ñun suñu état yi dañuy yor ay doxalin yoo xam ne surtout sax ñii dama am benn affaire bu ma seetlu, xaw ma ndax nit ñi ñu ngi jël seen temps, parce que xëy na yenn saa yi Sénégal dañoo miinoon nit suy wax dara ñu naan non, ñii xëy na lii moo tax ñuy wax wala nangam. Man moom Yàlla dogal na yooyu tënku ma parce que xam naa sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, man moom Yàlla dogal na yooyu tënku ma. Man xam naa sama bopp quoi. Xam naa sama bopp mooy, ça veut dire que man nekkuma ci maam logique gu ay nit ñu leen di defal lu baax ma koy sikk. New ma foofu. Nekkuma ci logique gu nit am lu baax ma koy sikk. Nekkuma ci logique gu nit di def lu baax ma koy sikk, déedéet. Damay nekk ci logique gu priorité. Ay nit duñ leen fal. Ngeen ne réew mi dafa nekk en ruine. Ba pare vous vous permettez di def yenn dépenses yi depuis des mois, maa ngi koy wax. Bi ñu faloo maa ngi koy wax. Bi ñuy wax ci affaire auto député yi maa ngi koy wax. Te gis nga ñu ne seen oto yooyu pare que mu ngi ñëw, ñu ngi commencé di joxe nangam. Ça veut dire que ñoom lañ waxoon na le pays est en ruine ak seen doxalin dara boolewu ko.
Dafa ñëw.
Déjà. C'est yaa ngi gis bu baax.
Non, maa ngi gis bu baax Cheikh.
Léegi maa ngi koy wax ci live bi passé bi ci topp. Maa ngi ne tamit maa ngi gis sax yàggul dara benn xew-xew boo xam ne ñoo ngi koy def, benn cérémonie. Di wax am benn genre xaw ma direction la xaw ma lan. Ñoo xam ne ñoom ñooy wax xaw ma pour modernisation des cités religieuses. Mais quand même c'est grave, cité religieuse loolu mooy lan. Ak est-ce que ñun dans notre situation actuelle, est-ce que am nañ temps wu li jëndi ces détails là?
Non mais vraiment.
La religion est personnelle. Les problèmes du Sénégal, c'est pour tous les Sénégalais. Te problème yaa ngi fi.
Problème yi, ouais.
Ñu ngi def ay efforts ci di jéem a wàññi ci dund gi, yooyu yëpp am na solo. Mais li fi problème mu ngi fi. Yaa ngi dégg ñuy wax affaire gerte gi. Yaa ngi gis ay problème étudiants yi, donte man loolu affaire bourse yi am naa ci beneen, man am naa beneen gis-gis.
Si loolu quoi.
Waaw, c'est ça, affaire bourse yi am naa ci jàngat, am naa ci gis-gis loo xam ne xëy na après mën naa ci wax beneen yoon. Mais yow nga ñëw ñoo xam ne déjà ñu ngi football. Ñu ngi am seeni club di liggéey. Maanaam ñu ngi am seeni salaire. Woo nañ leen équipe nationale. Dañuy am seeni prime. Suñu gagné aussi am na prime yu ñuy am. Yow kay soo ñëwee da nga leen a honoré, mais honoré leen par l'ordre national du mérite comme ni ñu ko daan defee bu njëkk ba. Mais bi ma déggee keroog njiit li génn naan ku def lu rëy am lu rëy, comme mu ne comme prédécesseur bi ni ñu ko doon waxee. Ci saa si maa ngi taxaw en alerte. Maa ngi naan mbaa.
Duñu fi def.
Maanaam ni ma ko mën a waxee. Maa ngi naan mbaa seytaane du ko jay ba mu jàpp ne ki fi nekk lam doon def dafa war a ñëw def lu ni mel wala mu wut ko joggati, rawatina li mu mujjee def bi Sénégal jëlee coupe en 2021.
Loolu
Parce que loolu man mii defoon naa ci vidéo, wax na loolu c'est Loolu ce n'est même pas normal. Dans un pays bu mel ni ñun suñu pays bi.
Dëkk bu ak situation yi ñu nekk quoi, Cheikh. Dëkk bi.
Situation bi ñu nekk.
Justement.
Ñoom ñu ngi liggéey, ñu ngi am seeni salaire, am nañ seeni prime. Maanaam ci football bi nga xam ne ci lañ nekk. Yow nga ne léegi da ngay jël loo xam ne soo ko boolee, peut-être soo ko boolee c'est des milliards ah. Boole ci ay terrain nangam nangam jox leen, te ñooñu ils n'ont pas ce problème ñoom. Amuñ problème mu xaalis. Amuñ problème mu terrain.
Voilà, justement.
Amuñ problème boobu.
Non, amuñu ko ah. Non mais.
Te yow Sénégal yaa ngi fi dégg logement c'est un problème. Ma Sénégal ndóol gi ma dafa gën a tar, yaa ngi dégg ñu naan réew mi presque dara doxul. Yéen vous vous permettez di def yenn xeetu dépense, loolu kenn xamul lu mu doon.
Non mais Cheikh, li nga wax dafa am solo parce que xam nga loolu lépp dafay dellu si, daf ñuy delloo si rek si li nga xam ne ñoom lañ ko diggoon Sénégalais yi, xam nga. Bon, mu nekk loo xam ne aussi dañ ci war a bàyyi xel, dañ ci war a bàyyi xel parce que li nga wax si, bon, si député yi. Mais man loolu Cheikh dama ko yàgg a wax, xam naa bon émission bi du émission loolu sax, mais man loolu dama ko yàgg a wax te man Cheikh lu ma gëm la, mais comme dafa nekk loo xam ne dafa xew te ñu bokk ko ñun ñëpp, ku nekk da nga am droit nga wax ci sa xalaat. Man Cheikh, man première chose mooy que ne man Cheikh dama contre man député bu nga xam ne dafay liggéey, ah député la, dafa am salaire. Xam nga ma am yeneen ak yeneen ci biir ay kii yu bari yu nga xam ne bon plus que ci voilà, xam nga genre yooyu quoi. Mais Cheikh, loolu ci même si dëkk bi ñu nekk sax, xam nga xam ne bon Yàlla may na leen ay moyens, mais Cheikh loolu dafa nekkul yoon que député bi ñu koy jëndal sax oto buy jar 20 millions. Xam nga ma la mais du yoon quoi Cheikh, parce que le problème mooy que ne yow am nga sa salaire Cheikh, bu fekkee ne da nga bëgg oto pour dem liggéey, demal nga wuti sa car paiement, demal nga wut nga jënd yow sa oto ci sa xaalisu bopp bi ñu lay fay, loolu mooy dëgg. Xam nga ma la bon, bu fekkee ne da nga amul oto, nga jël taxi wala nga jël super wala nga xam nga yow xoolal nooy def nga dem nga liggéey quoi, xam nga loolu benn la. Et puis nga ñëw si problème mu joueur yi aussi li ngay expliquer noonu Cheikh. Parce que mais Cheikh, gis nga dëkk bu ñu demee ba président moom mooy am pouvoir dem di jël ay terrain, moo xam dëkk ba lay dem di ko maye wala fu mu koy mën a maye. Mais Cheikh ñun mais dëkk bi mais ñun dañu nekk si ay problème Cheikh, parce que fii États-Unis fii mais président bi fi nekk amul droit dem si benn dëkk si àll bi sax di fa jël benn mètre carré laa la wax di ko may nit. Xam nga loolu moom moo nekkul, loolu moo nekkul sax lu nga xam ne Cheikh nit kuy xalaat. Xam nga bon mais ba pare Cheikh ak yeneen ak yeneen ah. Et puis bon xam nga nit yi toog duñu liggéey, ñuy wax ay férié, xam nga li ma la wax, mais Cheikh xam nga jeunes yi bon nit ñi di génn, mais man Cheikh damay xool image yi, non mais sérieux, mais sérieux, mais Cheikh man sérieusement man damay xool image yi, ma xool nit yi, xam nga daw yi, coono yi, affaire yooyu, bon d'accord yooyu yëpp bon xam nga gagné neex na quoi, mais après mais nañ ko jël benn 4 heures de temps Cheikh, xam nga félicité gars yi ñu kii, après nit ñi dem mu après ñu dem liggéey quoi, parce que end of the day bon xam nga nit yi dañu war a yeewu quoi. Te ñii Cheikh li nga wax nii dafa am solo, gis nga sunu borom ni mu leen joxee réew mi ak li ñu doon dig Sénégalais yi ak li xew si match bi nii si finalu Maroc bi, mais Cheikh ku ci sa xel delluwaatul ci sa borom ba nga xam ne fii lu fi xew sunu borom la te lu am moom la te ëllëg moom tamit moom rek la du keneen, mais ku ci dul bàyyi xel ma xam ne yow Cheikh doo xalaat, ma xam ne yow am nga problème. Voilà, man jàngat boobu laa si am quoi.
Non mais Nga def loolu sax fàtte woon naa ko, ça veut dire que.
jàngat boobu laa si am. Voilà bon.
Xam nga man daal vraiment mimétisme daal. Man ça veut dire affaire nguur dafa am ay.
Dafa am ay réalité ah.
Ci jamono yi, waaw non, ci jamono l'an 2000 am na ko fi falu woon suñu, am na ko fi falu woon fii suñu maam jooju wala suñu baay jooju.
Waaw.
Bi mu faloo am na yoo xam ne xam nañ ko ci, ça veut dire que ay nit ñoo xam ne da ngeen daan def ay cérémonie, su ngeen ñëwee mu laaj leen ñu ngeen daan jox nga ne nangam mu jox leen plus. Ça veut dire que man problème bi ma am mooy foofu, maanaam nit mën nga roy, mais sooy roy da ngay roy lu baax wala nga roy lu am njëriñ wala nga roy lu ñu amul njëriñ. Parce que yow njiit en réalité man li may wax mooy njiit, rawatina njiitu réew yu mel ni suñu réew yi ak yéen li ngeen doon wax nit ñi avant ak li ngeen engagé wu ne moom ngeen bëggoon def avant ba tax ñu fal leen.
Man pour man su ngeen ñëwee, man xam nga man li tax ñii nii seen affaire mu may touché man. Ñi fi nekk xam nga seen affaire tax mu may touché. Parce que man ñoom bi nekkee ci opposition liñ doon wax. Fekk man loolu laa mës a gëm ci réew.
Oui, même maintenant, Cheikh.
Waaw, c'est ça. Waaw kay, wax nga dëgg, xam nga yow yaa ngi ma doon wax loolu sa taxawaay bi nga ci amoon. Ça veut dire que man loolu ñu doon wax, man loolu laa, loolu mooy li ma gëmoon. Durant bi ñu nekkee ci loolu, bi Yàlla dogal ñu dem bañ ba Sénégalais yi jox leen réew mi. Dama ne ah, lañ waxoon day, ndax man noonu laay doxee. Man en réalité nit li nga wax dégg naa ko. Li ngay wax yow fekk na man sama bopp loolu laa gëm. Léegi yow soo ñëwee di ko wax, man damay jàpp ne ñun ñaar ñoo bokk ci li ñuy dox. Ak lu mën a xew, ah, moo xam le problème, moo xam le problème personnel wala lu mën a xew. L'essentiel, idée bii ngeen yor, idée bii moo leen ñor, lii moo leen yëkkati. Te li leen yëkkati, man dama gëm ne suñu réew pour mu defaru faaw ñu jaar ci yoon wii. Léegi dem nañ ba yegg, Sénégalais yi fal nañ leen. Mais suñu leen falee, man fi may waxee mooy la cohérence. Nit munoo wax A. Nit ñi di la xaar ci A. Nga ñëw ba G taxaw fa, wala sax G xëy na xaw naa jege. Waaye yaa ngi ca Su ma nga xam ne su dee 26 lettres yi, yaa ngi ca 13e lettre ba bokk, xëy na taxaw fa.
quoi.
Waaw, G jëm soo xool G dina baax. Nga dem ba G taxaw fa. Mais loolu du cohérence. Yow nga ñëw ne ce pays est en ruine. Ñëpp na d'accord. Ndax ñi fi nekkoon def nañ lii, def nañ lii, def nañ laa. Ñi fi nekkoon gis nañ lañ doon def. Maam amoon ba bëri woon nag ma te man yàgg naa ci wax, def naa ci ay vidéo exagération. Kenn xamul ci wàllu doxalin. Mais su ngeen ñëwee, mais y a un minimum. Même affaire man damay wax ne maanaam bi ñu waxee ne dañoo war a rationaliser maanaam comme train de vie de l'État, nangam nangam xeet yooyu. Même yooyu yëpp man affaire député yi sax wax naa ci, wax naa ko ci live bi. Ça veut dire que man damay wax ne dañoo war a désacraliser la politique.
Non mais
Yàlla xam na ko, man des fois damay toog, am na lu ñu def, am na lu ñu def ci yàggul dara. Xam nga soo ci xam man su may wax dañuy jàpp ne kii day wax parce que dafa contre.
Non, kenn contre Cheikh, non, kenn non, kenn contre.
Xoolal, gis nga avant élection yi, avant ci yu mu tudd, waaye jamono bee ci ginnaaw du élection, jamono bee ci ginnaaw. Dañoo xëy rek ñu ne Sénégal xaw ma Màggal Touba def nañ ko xaw ma lan nu mu tudd Patrimoine national, genre yooyu quoi.
Férié, quoi.
Ba c'est ça, xaw ma non, xaw ma c'est ça, ah, c'est yaakaar naa genre yooyu quoi.
Mais holiday la quoi léegi.
Waaw kay, mais man non pas holiday kese sax, mais am na lu ñu ko def ci fan yooyu. Mais man bi ma déggee loolu dama ne waaw, mais ñun état lan mooy suñu problème? Maanaam ñi nga xam ne noonu lañ tëralee état, loolu sax, mais loolu en réalité amul njëriñ, ah. Parce que même am na ci ko maanaam ki nga xam ne biñ ko falee muy wax ne comme bi muy ak avant ñu koy fa, c'est ça, bi ñu leen fa bi muy wax ne yonent bi mooy royu waayam. Mais yonent bi li nga xam ne mbirum société bi la, Yàlla da ko doon wax ne dafa war a concerté wu avec la société. Man dama gëm ne maanaam nguur soo ko yoree, maanaam parce que déjà su fekkee yow dañoo fekkee dañoo politiser l'Assemblée nationale. Donc ay parti ñooy falu foofa. Man damay wax ne li ñu waroon def mooy di jël ci dëkk bi ñi nga xam ne dañoo nekk ci seeni gox di liggéey. Ba ñu fal leen ay maire, ñooñu ñoo ñi gën a mën a représenter les populations. Ndax ñoom suñ ñëwee lay soxlaay population bi, suñ ñëwee moom la ñuy wax, nga xam ne loolu du nekk lu politique. Nga xam ne duñ jël maire yëpp indi leen fa, mais dañuy jël ay durée chaque 3 mois wala chaque 6 mois, nga xam ne maire yi dañuy def loo xam ne lu rotatif la. Nga xam ne 6 mois yi wala 3 mois yi maire yi ñoo ñëw, beneen 3 mois yi yeneen maire, beneen 3 mois yeneen maire. Nga xam ne loolu day nekk loo xam ne maanaam li nga xam ne mooy doxal réew mi, li nga xam ne mooy besoin waa réew mi, nga xam ne maanaam région bu ne, nga xam ne day am conseil régional, région bu ne maanaam chaque 3 mois ñoom ñooy tànn ay maires yu ñuy yebal. Nga xam ne fi lépp lu ñu wax fii, ñoom suñ demee dinañ rendre compte seen région. Nga xam ne du nekk loo xam ne dafa politique.
Voilà.
Te su boobaa au moins dina nekk loo xam ne lu sérieux. Mais imagine ay plus de 100 et quelques maires. Maanaam loolu, maanaam dépense yi muy jur ci état yu pauvre yu mel ni suñu état yi. Dëkk yu pauvre yu mel ni suñu dëkk yi. Nga xam ne yow at bi yëpp weesu yaa ngi dégg ñuy wax ne dañuy wut financement, maanaam nit ñi di jël seen alal di ko def. Ma xam Sénégal fi ne mu ngi fay dem di lebi, ñu ngi naan lii lañ amoon comme objectif, lebal nañu lu toll nii. Waaye loolu yëpp su fekkee ne ñu ngi toll ci situation boobu, mais rationalisation bi ñu doon wax, lu loolu lu tee ñu def ko? Est-ce que ay oto priorité la ci réew mi? Est-ce que lii président bi def démb ci affaire Lions yi, est-ce que loolu bokk na ci suñuy priorité? Est-ce que loolu dëppoo naak li nga xam ne moom la ñu waxoon waa réew mi?
Non mais dëppoowul ah, Cheikh.
Mais c'est extraordinaire.
Non mais dëppoowul ah, dëppoowul ah, parce que.
Non mais c'est grave. Non non non, mais Omar Moustapha, loolu c'est grave.
Non mais Cheikh, loolu.
Maanaam loolu man damay dem ba benn instant damay noonu ñun suñu réew yi, Yàlla xam na ko. Non, pareegul.
Non mais
Man Yàlla dañuy te man dama doon wax fii ci daara ji, fi ma ko wax ay 2022, 2023, ma wax xale yi na leen 2024, 2025, réew changé wul, ku mën a génn génn, loolu laa daan wax nii. Mais Yàlla xam na ne su ma xoolee li may gis nii.
Non mais.
Maa yow fi nga toog ngay toog. Man sama bopp sax, man ay jamono man dem naa ba daaw la xaw ma dama doon wax ne ñii, man dama bëggoon naa leen gis toog ak ñoom wax ma au moins wax ak ñoom, nga xam ne même man bi même soo xam ne benn mbokk boobu ma sa wax ne ma vidéo yi ngay def soo mënoon dem te pas ko non yii day dem ba mu yàgg ñoom seen bopp sax affaire yi, ndax maa ngi gis fan yi am na ku génn di kaas ne yaakaar naa ku ñuy wax sëñ Habib Sy di wax ne maanaam pour mu xaw ma ki ñu ko booleeloon pour mu jot ko nangam, parce que affaire day dem ba mbiru opacité lay mujj, dañuy dem ba affaire day mujj opaque, maa affaire yi day nekkaat affaire par parloo nga xam ne dootul nekk loo xam ne mbiru réew mi ak waa réew mi, yooyu yëpp ay problème la. Ça veut dire que man non mais c'est grave. Man daal Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, lii moom man xaw ma lu mu doon.
Non mais xam nga
Man démb bi ma déggee lii président bi te man bañ naa ba ay détails laa ciy déglu rek, parce que man ba mu waxee bërki démb comme sama prédécesseur li mu waxoon, ku def lu rëy am lu rëy, Yàlla xam na ne sama xel ci loolu la def, ndax ku njëkk que la mu defoon ba mu ko defee, man sama bopp wax naa ci publiquement, def naa ci vidéo wax ne en réalité lii bokkut ak li ñu soxla ñun.
Non mais vraiment, non mais xam nga voilà, mais xam nga Cheikh, doguma la, mais xam nga problème bi lépp mooy que ne Cheikh daal, man sama li nga xam ne man moom laa gëm si côté boobu noonu mooy que ne ñoom li ñu gëmloo woon Sénégalais yi ba ñu si ëpp si Sénégalais yi votel leen, xamale ma la mu nekk président bi ak premier ministre bi, comprendre nga Cheikh, loolu ñoom dañu si war a nekk, ñoom ñaara dañ si war a nekk dem si ba mu jeex Cheikh. Bu ñu dee am défaite, ñu am défaite, ñoom ñaar ñu bokk ko together. Bu ñu dee am ndam, ñuy réussir si loolu, ñu réussir si loolu. Mais kenn waru leen dégg si ay détails ba pare, kenn waru leen dégg ci leneen, waruñu fi def leneen lu nga xam ne ñi fi nekkoon dañ ko doon def, parce que ñoom gëmloo ñu woon loolu Sénégalais yi, Cheikh.
Ki nekkoon premier ministre, ki ko nekk sax, ki nekk premier ministre bi moom, avant ñu leen di fal dama doon dégg muy wax loolu, maanaam su ñu leen falee li nga xam ne moo nekk seen bëgg-bëgg, donte mën nañ wax ne moom faluñ ko, mooy premier ministre bi, kee mooy président bi, mais man loolu man am man xam naa sama bopp.
Voilà.
Par exemple su doon man nit su fekkee da ngay def loo xam ne dafa wuuteeg la ma waxante woon ak nit, man sama cohérence man du ma may ma ànd ak nit muy def le contraire de li ñu waxante woon. Man sama cohérence mayu ma loolu.
Ah mais vraiment, mais voilà, mais.
Loolu xalaatuma ko man, non non, man personnellement.
Non, sérieusement, Cheikh, oui.
Waaw, man sama cohérence mayuma loolu. Sama cohérence mayuma ma ne ci lii la ñuy dox. Ñu dem ba yegg fii ñu bëgg a doxee neneen, li ma war a wax danaa ko wax, suñ ma dégluwul sama cohérence moo ma dul may. Maa may topp ci loolu ndax day mel ni la ma waxoon démb dama ko weddi tey.
Ouais, mais lu si mais noonu lay demee sax Cheikh.
Mais moom dama ko mës a dégg ah ah.
Ah non, allez-y, continuez, voilà.
Waaw, parce que dama ko déggoon muy wax loolu. Ça veut dire que suñ ñëwee ñoom li ñu war a def la ñuy def, même suñ leen falul beneen mandat yi, li mu war a def la ñuy def.
Mais loolu Waaw, mais loolu laa gëm ah, man Cheikh loolu laa gëm.
Man loolu laa gëm. Te loolu sax suñ ko defee lu mën a xew dañ leen di fal beneen mandat. Parce que problème mooy soo ñëwee, man li wax naa ci depuis 2017.
Ku ñëw bëgg a defar li leer te wóor, dina am 3 ans yoo xam ne dana métti lool ci
Non, dafay metti, dafay metti, non, dafay metti, Cheikh, parce que mënul sax yomb, ah, parce que mënul yomb. Li ñu fi fekkoon ak li nga xam ne moo fi nekkoon ci lu bon quoi, Cheikh, ñu jégal ma si kàddu yi. Loolu dañu war a ñëw raxas ko ba mu set. Li nga xam ne ay fola ak ay caaxaan ak ay détails, ñu teg ko fële, Cheikh. Mooy loolu, mooy li nga xam ne mooy dëgg, ah.
Ça veut dire que c'est ça, ça veut dire que yow.
Problème bi loolu la quoi.
Lii moo fi nekkoon. Ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Yow soo ñëwee, yow soo demee ba ñëw, la fi nekkoon xam nga ko, xam nga dëgg-dëgg lan mooy suñuy priorité, te dañ ko te ñoom dañ ko daan wax, xam nañ lii suñuy priorité, mais suñu ñëwee nañ jublu ci priorité yi.
Sénégalais yi dafa ñëw. Ah, ok, voilà.
Mais yow dëkk boo xam ne dafa nekk en ruine, tu te permets di def yenn déclaration yi, di wax ne dinañ leen jox lii, dinañ leen jox lii, dinañ leen jox lii, te yéen ngeen ne dëkk bi amul xaalis, fu ne ngeen dem di fa leb xaalis. Xaalis boobu xanaa kon nit ñi dañ leen koo lebal pour ngeen jëlaat ko defaat ko nii.
Waaw, mais
waaye léegi ñi ñàkk ci réew mi ma porté woon seen combat, doon ci sonn, seen doom doon ci dee, doon ci gaañu, doon ci def leneen. Léegi ñoom lan la ñuy def pour ñoom? Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg justice, ñoom ñoo bëggoon changement, ñu parce que dañoo bëgg Sénégalais yëpp bokk jëriñu. Dañoo bëgg Sénégalais yëpp maanaam bokk bànneexoo njëriñ li nga xam ne moo nekk ci réew mi. Fexe ba ña nga xam ne ñoom ñoo ko aakimoo woon ci lu dul dëgg, loolu ñu dindi ko ba mu set wicc, fexe ba dëgg rek dox fi. Waaye léegi ñooñu ana ñu?
Waaw, mais loolu la ñu waroon def.
Léegi ñooñu nuñ leen di def?
Waaw, mais loolu
Ñii ñoo ngi liggéey, am nañ seen i, ñii am nañ seen i prime. Lañ soxla mooy ku leen honoré. Mais yéen kay, ndax honoré mën na weesu sa président dëkk recevoir la. Ginnaaw bu mu la recevoir mu jox la comme ordre national du mérite wala ordre national du lion ak lu mën a xew. Léegi yow su la ko joxee, yow kay la moom la ko war def na ko. Parce que loolu du fay.
Mais jeex na quoi.
Yow defal nga sa réew lii. Sa réew honoré na la lii.
Mais jeex na. Jeex na.
Xaalis bi ñu leen di jox, ñoom nekk ñoom soxlawuñ loolu.
Non, mais soxla wuñu quoi.
Amuñ problème pour ami terrain. Te loolu réew mi ko gën a soxla.
Waaw, mais réew mi, et puis ñi leen koy may sax dañ ko moomul nag, sérieusement, Cheikh, te dafa am comme li nga wax rek, dafa am loo xam ne.
Te moom bi muy wax loolu la di wax en votre nom.
Waaw, mais Non.
Noowu kan? Noowu kan moo ci Xanaa suñ mbokk ivoirien si ñuy wax lu xamaa suñ mbokk ivoirien la ñuy wax maa nañ ci man ma xam nga dañuy wax maa nañ ci génnee sama bos bos pour lan?
Mais non moom.
Man doo ci ànd. Est-ce que keneen ak keneen dañ ci ànd? Parce que bokkul ci suñuy priorité. Man damay bëgg suñu réew yi, wax dëgg Yàlla, ñu xam suñuy priorité, ñu nekk ci.
Voilà, bàyyi si xel quoi.
Yow def, yow def pour def. Kee defoon na lii, naa ko joggati. Ak ñuy wax naan gars yi mayoon nañu terrain, waaye terrain mujjuñ ñu koo jox. Waaye su ñeen joxoon terrain, mujj leen koo jox, mujj leen koo jox. Ke leen joxoon terrain moomu terrain.
Mais moomu ko.
Te yooyu yu ci bari ay business a jaaraxoon.
Non, mais
Yow nga ñëw ne léegi da nga leen di jox même plus, ba pare jox leen sax même plus sax ke lañ waxoon ca terrain ngeen jox leen plus. Yow loolu ban sens la am?
Waaw, mais Cheikh, magul amul sens de.
Loolu mooy suñu priorité ñun.
En tout cas daal, xam naa ne Cheikh, war nañu delloo si seen xel li nga xam ne daal ay caaxaan la ak ay fo te jëmewul réew mi fenn, ñu bàyyi xel si li nga xam ne waxoon nañu ko Sénégalais yi, ñu jéem a taxaw si loolu. Loolu daal moom mooy fulla quoi, mais leneen li si des moom daal, Cheikh, ay caaxaan la quoi.
Li nga wax nii, li nga wax nii moom ah.
Voilà, man loolu laa man loolu mooy sama gis-gis si loolu, Cheikh.
Gis-gis boobu
Xam naa ne Cheikh Xam naa ne Cheikh, tey moom xam naa ne comme li olof yi di wax rek, lu xew di jàmbat.
Gis-gis boobu laa ci am.
Ñu ngi jégalu mbokk muslim yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi doon topp émission bi, parce que am na suma benn xarit, am na suma gars yu ma yóbbante.
Non, mais lii tamit waxtaan la, ça veut dire que.
Voilà, mais am na.
Maanaam ñun avant tout. Avant tout ay Sénégalais lañ.
D'accord, Cheikh.
Te lii tamit pour man cohérence la en réalité.
Mais dëgg la, ah, mais daf si bokk sax, Cheikh, daf si bokk.
Non, mais non, damay wax lu ça veut dire que cohérence bi mooy maanaam li jaar yoon, xam nga islam. Li lan la ñuy wax, dañ ci réer.
Waaw, dañ ci réer, waaw, te gars yi foofu rek dafa mel ni dañu réer ñoom.
Gars yi li ñuy def lii kay lii réer gu mat sëkk la.
Waaw Cheikh, kon di xamal mbokk yi rek toujours, bon, ku bëgg a woote mën nga bokk si waxtaan bi. Ñu ngi si seen émission Dañ ci réer, di ko ànd ak Cheikh Mbacké Sakho, Omar Moustapha Mbow, fii si New York City ci WPAT 930 AM. Phone number bi nekk 212 219 9695, 212 219 96 95. WhatsApp number bi nekk 347 952 0369, 347 952 03 69. Voilà Cheikh, voilà kon Cheikh. Mooy
Non, Omar Moustapha moom kay sant Yàlla, parce que waxtaan fi ñu tolloon. Su dee ci waxtaan wi ñu nekkoon ci wàllu mariage ak li ci aju.
Maanaam loolu xam naa incha Allah bii di ñëw dinañ ko mën a yeggali. Moo tax ma ne wax daanaka waxtaan yi moom soo ci duggee, daanaka
dafay
daanaka da ngay bëgg a défoulé wu sax en réalité, ah, parce que en réalité da ngay gis ne day bëri ay frustration yu daje ci yow.
Dëgg la.
Des fois da nga koy man, parce que maa ngi koy wax fan yii ay nit rek, bàyyi leen avant, depuis avant maa dem Gambie ba léegi presque suivre ma lu bari ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi, parce que benn genre détachement laa ci am. Parce que dama dem ba daanaka wax dëgg Yàlla gars yi ñuy wax ak yi nekk. Dama dem ba damay gis ne wax yu bari yi gars yi di wax ci média yi solo si bariwul. Xoolal Omar Moustapha, fan yii rek maa ngi koy wax ci live bi vendredi bii passé, maa ngi leen vendredi bëre ci laa bëggoon a wax. Xoolal adduna bi fi mu toll, enjeu yi fi nekk. Xoolal mbir yi instant bi ni nga xam ne noonu lay yëngatoo. Soo xoolee semaine yi weesu li xew Venezuela ak li nga xam ne xew na Iran, ak li nga xam ne yaa ngi koy dégg américains yi di wax ak yenn gars yi commencé di déployer wu di dem fee Groenland, ci li nga xam ne moom la, ci li nga xam ne Trump ci la nekk di wax. Ak même ba guddi gi nii rek waa Canada yenn wax yi ñuy wax ak yooyu yëpp. Maanaam ñun nga gis suñ dëkk yi ci détails yi nekk quoi, vraiment da ngay xam ne. Maa ngi gis fan yi kii, fan yi damay gis fan yi nu mu tudd Macron def benn déclaration, ci biir déclaration fu wax ci benn wax boo xam ne. Ma ne non, lii rek déclaration bi rek daanaka suñu njiit yi xaw ma fan lañ ci toll ci di ko bàyyi xel. Mooy li muy wax naan moom dafa wax ne pour rester libre il faut être craint, pour être craint il les les mu ne pour rester libre il faut être craint, et pour être craint il faut être puissant, et pour être puissant dans ce monde si brutal il faut faire plus vite et plus fort.
Waaw.
Te ñun nga gis ñun yii yëpp nekkuñ ci ñun.
Ay, nekkuñu ci benn de, nekkuñu ci benn, Cheikh, nekkuñu ci benn si bu ñu nekk, Cheikh.
Nii la ko waxee, da ne pour rester libre il faut être craint. Te lii nii isa xam nga 2017 laa ci wax. Maanaam adduna bi ku bëgg a moom sa bopp, maanaam faaw nga am comme li ñuy wax maanaam une arme de dissuasion. Arme de dissuasion mooy comme li ñuy wax maanaam bombe atomique wala bombe nucléaire. Maa ngi leen ci ngay gis dëkk yu mel ni maam tudd Corée du Nord ak ni nga xam ne noonu lañ isolé woo, dañuy dundee dox ba gars yi sañuñ leen laal. Yooyu loolu rek la. Xam nañ ne yooyu lim mën a jur kenn xamul lu mu doon. Mais en fait en réalité loolu la. Waaw, maa nga xam ne ay gars ñoo nekk ci kaw yor arme yooyu, bëgguñ ñeneen ñi am ko. Ma problème bi ngay gis Iran lu ci bari looloo ko waral ak yu baree baree bari. Mais lii nii keroog bi ko Macron waxee dama ne lii suñu njiit yi war nañ ko gis.
Bàyyi si xel.
Parce que man ñun suñu réew yi xoolal ba xoolal suñu réew yi, maanaam xeetu li gars yi di wax débat de caniveau, xoolal débat de bas niveau yi nga xam ne moom la ñuy tenir par rapport ak yow enjeu yi nekk ci àdduna bi. Yow pour rester libre il faut être craint. Te lu mu wax pour rester libre. Te ñun yegguñu pour rester libre, ñun pour être libre ñun lañ toll.
Waaw, mais ñun koy Cheikh.
Ñun ñooy wax souverainisme.
Ok, ñun koy Cheikh, ñun koy kenn xamul si lu ñu nekk quoi. Ñun moom
Est-ce que lii américains yi, est-ce que lii américains yi def Venezuela ci Maduro? Est-ce que ñun suñu réew yi maam tëna gaay yi?
Ah non, mais Cheikh, bu mu la bett de après li nga gis ni muy xew ni.
Man dama ne.
Bul xam fu muy
dama ne man suñu dëkk bi Yàlla xam na ne man bi ñu soog fal dégg naa benn nit mu ne Sénégal état bi dañoo war a refondre le Sénégal. Maanaam Sénégal maanaam refonte bi lañ war a def, ça veut dire que li fi nekk ñu jàppee ko base. Yu ci bari dañ ko war a dindi. Ba pare defaraat tabaxaat.
Defaraat ko, ouais.
Ba pare tabax yoo xam ne ñun ñoo ko tabaxal suñ bopp. Nga xam ne day nekk maanaam république, day nekk maanaam république sénégalaise. Une république sénégalaise du nekk une république du Sénégal. Am leneen luñ tëb ca diggante ba.
Ouais. Mais c'est
Ñu am suñu indépendance, am suñu indépendance, am suñu souveraineté. Mais soo xoolee fi adduna bi toll ak suñu fii xeetu détail yi ñu nekk, rawatina ñàkk xam gi ñu ñàkk xam suñu priorité. Loolu c'est extraordinaire.
Non, mais dafa grave de, Cheikh.
Non, weesu na.
Non, mais dafa grave parce que Te bon, dafa grave parce que affaire bi boo toogee sax di Cheikh di ci xalaat, mais yow da nga naan mais ñun suñu dëkk bi fan la ñu jëm 20 years from now, bu ñu demee ba si kanam, Cheikh, bon, 50 ans yi di ñëw si kanam wala 30 ans, xam naa ne bon, peut-être ku amul sens du la fi fekk, mais Cheikh, mais dafa ouais, dafa grave.
Non, weesu na ko. soo xamee Mais soo xamee yow li xew, soo xamee li xew ci àdduna bi ba pare di gis li xew ci suñu réew yii nii, non, sa waay.
Non, mais dafa Non, dafay jeex.
sa xol bi day jeex. Non, sa xol day jeex.
Non, dafay jeex. Non, boo dee boo
Soo xoolee li xew ci àdduna bi, enjeu yi nekk ci àdduna bi instant bi, gars yi ci yi nekk ñoom ci àdduna bi par rapport ak ñun dans nos pays ci liñ nekk ak xeetu débat yi nga xam ne moom mooy occuper la place publique.
Ouais, ak ñun si lu ñu nekk. Non, mais Voilà, non, mais dafa doy waar, mon cher. Te bon, xam nga, te bon
Da nga naan, da nga naan man fii su ma ñàkkee xam li fi xew sax moo ma gën a.
Non, moo gën, ah non, moo gën, Cheikh, non, moo gën parce que Cheikh, li si gën a dangereux mooy ñun Sénégalais, ñun dañu bëgg ku ñuy, ñun dañuy nax suñu bopp. Xam nga, nit di la nax, Cheikh, xam nga yow sa maam mun na juddu, mun na ñëw, xam nga, bon, ci génération bu mu nekkoon, xam nga, peut-être xëy na mooy ni bariwul, amul ñu nax ko, xam nga mun a d'accord quoi si benn côté, mais mu jóge fii, doomam ñëw, ñu nax ko, xam nga li ma la bon, nga ne ok, d'accord, mun na am paye dañu comprendre woon nu mu demee. Mais yow Cheikh, yow nga ñëw, yow encore, yow nga ñëw si siècle bi ñu nekk, génération bi ñu nekk, Cheikh, mais ngay nangu yow ki naxoon sa maam ndax sa papa ñëw yow di la nax encore. Non, mais yow te yow nga gis ne yow Cheikh, yow si lu ñu lay nax nii, yow nga koy nangu, dara du si dëgg. Yow boo tëddee ba guddi sax nga xalaat, même ki lay nax moom day dem ba xam ne sax moom li mu lay nax nii, moom xam na ne moom li mu nekk du dëgg, mais yow nga nangu ñu lay nax. Cela veut dire que yow léegi, Cheikh, naxatuñu la, yow yaay nax sa bopp. Sénégalais yi fu mu nekk nii daf si bëri ñoo xam ne, Cheikh, dañuy nax seen bopp ñëw. Léegi naxatuñu leen de, mais dañuy nax seen bopp parce que dañu bëgg lu yomb quoi, Cheikh.
Non, mais Omar Moussa, loolu non, nax sa bopp gi, loolu kay moo fi ne. Non, man day wax dëgg Yàlla. Non, man ça veut dire que man damay gis ne maanaam li ñuy wax maanaam organisation étatique ci boppam la ñu war a xoolaat.
Sérieusement.
Pourquoi ñu war a, parce que man damay wax, ça veut dire que sooy bàyyi xel alxuraan, gis Yàlla li muy wax yonent bi ci li nga xam ne mbiru société bi la, niñ ci war a doxalee par rapport ak ñun. Xam nga, comme ni ngay gis gars yi di wax référendum, ça veut dire que am na lu ñu bëgg a def, am na décision bu ñu war a jël. Léegi Sénégal, xool, dañ doon wax yeneen nguur yi jiitu de, mais gars yi dafa da ngay xëy rek ñu ne def nañ nangam. Da ngay xëy rek gis ñu bind te man ça veut dire da ngay dugg ci maanaam da ngay gis ci maanaam presse comme da ngay gis, da ngay xool ci presse écrite bi, ci ngay gis ñu ne bind nañ nangam, ci ngay gis ñu ne def nañ nangam. Yow fa la yem. Yow yaa ngi ci réew mi, bokk ci réew mi, yow sa bopp bokk ci réew mi, nga xam ne décision yi ñu jël ci réew mi, yow lu mën a xew dalay concerné parce que day dal sa kaw. Te amul dara luñ ciy jël looy yëg yow en tant que citoyen.
C'est pas non loolu.
Da ngay xëy ñu ne yokk nañ fii lii, da ngay xëy ñu ne def nañ fii nangam, foofu la mbir mi yem. Maanaam communication bi mu war a am dëgg-dëgg sax, su fekkee ne ci lu leen ñor la, communication boobu di nga ko def ci.
Ah oui, loolu mooy, mais dëgg la, Cheikh, parce que dañu doxul si dëgg, Cheikh, doxuñu si dëgg ba pare benn, bon, respecté wuñu sax. Non mais Cheikh.
Man dama gis ne loolu la war a xoolaat. Maanaam lan mooy naka, comme suñu wax la politique, ñu ne l'art de gérer la cité, mais en réalité su fekkee ne nous sommes des croyants wala ñu fekk mu nekk ay nit ñoo xam, parce que damay wax ne ça veut dire que faaw ñu xoolaat la politique et les politiciens, parce que même soo xoolee ba ci loi yu ci bari, maanaam ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay njiit, da ngay gis ne lu ci bari maanaam lu leen di protéger leen, lu leen di favoriser leen, lu leen di protéger leen, lu leen di favoriser leen ci lu bari. Maanaam dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla, souvent da koy gis fii sax ci wàllu yoon, nga dégg ñu naan même baadoolo yi suñ defee, suñ sàccee sax ginaar ñu def leen nangam.
Waaye léegi ñenn ñi suñ sàccee ay milliards, dara du leen ci fekk, wala boog dañu lay laaj nga mbaa nga am loo yëkkati joxe.
Voilà.
Suñu tëjee tuuti bàyyi la nga dem lekk say milliards, comme yooyu yëpp ngay gis noonu. Maanaam dafa bëri ay mbir yoo xam ne sooy xool nii, maanaam da ngay xam ne daal la justice. Loolu daal problème.
Non, mais problème.
Su fekkee ne yow, maanaam da nga nekk nit koo xam ne da nga bëgg lu juste.
Ouais, am looy bañ aussi.
Wala bëgg justice.
Ouais, Bañ, ouais, voilà.
c'est ça, am looy bañ. Waaw, da ngay gis ne y a un problème.
Non, mais
Wax dëgg Yàlla, man de, wax dëgg Yàlla, ci yenn affaire yi du yenn doxalin ci wàllu nguur moom ak yi may gis nii ci réew mi moom.
Non, mais big problème, big problème, Cheikh, parce que dafa am lu nga wax sànq sax boo xam ne man dama dégg ne Sénégalais yi ñu ngi koy wax, te man loolu, Cheikh, dama ko contre. Man dama contre bu ñuy wax baadoolo yi, xam nga, parce que baadoolo yi, mais Cheikh, baadoolo yi, xam nga ñan ñooy baadoolo yi? Baadoolo yi mooy ñi nga xam ne dañ leen fal, ñu war a dox ci li nga xam ne si loolu la ñu leen fal, ñu nekk foofu, Cheikh, di sàcc alalu réew mi, di nekk ci lu leen neex, di tappale, di nax nit yi. Cheikh, ñooñu ñooy baadoolo yi. Gor ñi mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf, Cheikh, xam nga, lekkuñu xaalisu kenn, di daan seen doole, di ko dundee, di ko ñàkk, di ko yóbbu seen kër yi ñu koy lekk. Cheikh, ñooñu ñooy gor yi. Mais man toujours bu ma déggee ñuy woote baadoolo yi, mais dama naan non, mais.
Li nga wax noonu sax mooy dëgg, mais da ngay xool rek nguur yi nii ni muy doxee. Gis nga tubaab bi liñ biñ fi nekkee, ñoom ñi nekkoon ay citoyen, ñenn ñi nekkoon indigène. La même chose nga moo fiy nekkaat, maanaam nguur gi ñooy nekk ci kaw, ñoom ñooy les citoyens. Maanaam le peuple, le bas peuple, ñoom ñooy les indigènes ba tey. Ñoom ñooy subir métit yi, ñooy subir injustice yi, ñooy subir lépp, même la rigueur, même rigueur justice sax ñoom ñoo koy subir.
Ah, mais te dañu dof, mais Et puis bon,
Ñoom ñoo koy subir. et puis moom daal ñu ngi baal wax ñëpp, di la nuyu, di la jaajëfal bu baax.
Waaw, mais
Lii ba tey ci waxtaan la bokk, te lii am na solo.
Waaw, mais Cheikh, li am na solo. Xam naa ne kon émission bi moom, xam naa ne tey moom, Cheikh, fi nga dugg am na solo. Xam naa ñu jox gars yi dox daje rek ba next week, incha Allah, si même heure. Xam naa bu ñu ñëwee ñu àggalewaat liggéey bi, Cheikh, parce que xam naa ne dëkk bi moom li ñu war a wax bëri na, mais am na solo. Am na suma benn waay bu ñu yóbbante, bu ma yóbbante, nee na ma yow ak Cheikh Mbacké dinañ leen jox carton rouge, parce que carton rouge dafa xew. Bu ne ko waa kon ba next week, incha Allah. Kon Cheikh, ma bàyyi la nga tàggoo, Cheikh.
Macha Allah, jaajëf, di tey di jaajëfal ñëpp, ah, di wax ni incha Allah next week ñu yeggali sujet bi ñu tolloon ci wàllu mariage.
Jërëjëf, Cheikh.
Mais lii, macha Allah, lu nécessaire la woon. Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu jox leen dox daje next week, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Omar Moustapha Bow, Cheikh Mbacké Sakho, fii ci WPAT.